Bokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci weer wi ñu génn, muy weeru koor wi, di leen ndokkeel ci weeru korite bi, di leen déwénal, di leen balu xaq, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk sunu mujj koor ak sunu mujj korite. Di ñaan réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Suñu bokk yi nekk ci diaspora bi itam, yal na Yàlla sàmm leen, taxawu leen. Di nuyu waa Asfiya yëpp, di la nuyu, di nuyu itam sunu jaam yooyu di ñoom Maam Umar ak équipe bi nga xam ni ñoom ngeen ko seqal. Li ngeen ñuy laaj nag ci wàllu daara ji, nga xam ni Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour radiyallahu anhu, ñi mu doon jàngal te Sëriñ Babacar Sy boole woon kook ñoom, ndax ku xam Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour radiyallahu anhu, bi mu nekkee ci daara ji di jàng lay def, bàyyam ku ñëw ci daara ji mu ni yóbbu leen ca Mansour, wala mu woolu ko ba mu ñëw, mu ni ko si boole naa la ak sa diw mii. Daara jooju nag moo demoon ba dem ba yaatu, ba Sëriñ Babacar Sy tuddeel boppam Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji. Ku ñëw mu ni dem na leen ma ca borom daara ja, ngeen wool ma ko. Ci daara jooju sax am na benn mbir mu ci xew, parce que am na benn góor gu baax gu ñuy wax Baye Dame Dramé. Baye Dame Dramé dafa ñëwoon di jàng si Tiwaawoon. Bi muy ñëw di laxas di jàng si, sikkim baa ngi wadd, mu mage lool ba sax ba jaaw. Ñu woolu sam papa ca daara ja, Cheikh Dieng boobu moo nekkoon bëkk néegu sëñ Babacar. Mu woolu ko ni ko demal nga wool ma borom daara ji. Bi sam papa ñëwee, fekk sëñ Babacar ci biir ca kaw ca Njaasaan la ko fekk, mi ngi toog, Baye Dame Dramé ngi toog. Mu nuyoon teg sëñ Babacar, nuyoon teg Baye Dame Dramé. Sëñ Babacar ni ko dafa mel na ndongo loolu day àlluwaa ma ko tax a jóg. Sam papa nee na ma geestu gis ki sëñ Babacar toogal mu sax sikkim. Nee na ma jaxasoo, ma ni ko kan nga wax? Sëñ Babacar nekku fa naan ko kii la wala kële. Dégg na ci rek ni sëriñ Mansour mii jombale na kii toog daara ji ndax mage geeg sikkim bi. Ñaari baat la ko sëñ Babacar wax: minal mahdi ilal lahdi. Neewu ko kii la wala kële. Dafa ni ko papa, kan nga wax? Sëñ Babacar ni ko minal mahdi ilal lahdi. Ne mu ni bëreet wëlbati ko ànd ak góor gi dem. Mooy lan? Mooy fi nga nekk liir ba buñ lay dugal sa biir bàmmeel, ak noo mën a toll ak daraja joo mën a am, xam-xam wàccu fi kenn. Baye Dame Dramé boobu, sam papa doon na ko jàngal ba di ko jàngal téere tariqa bi, ba di ko jàngal benn téere bu ñuy wax Munyatul Murid, Ibnu Baaba al Alawi moo ko defar. Sam papa yor sharxa bi, sharxa ba mi ngi nekkoon Bughyatul Mustafida. Ibnu Baaba wax ci biir Munyatul Murid, wax ni ci ngëneelal tariqa bi ñaari baat: hada ataauna famnun aw amsik bi gayri xisaab, ak unfiq bilal wala taxsha min dil arshil aqlal. Xadis la ak aaya. Borom téere bi wax ni xadis bi ak aaya bi yépp Cheikh donn na ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa papa nee na ba ma ci yemee, dama ni Baye Daam, maa lay jàngal, waaye bind bii dégguma ko, bàyyil ba ma dem ci sama sëriñ mu leeral ma ko, su ma dellu see leeral la ko. Nee na ma xëy jaar ci sëñ Babacar. Bi ma ñëwee nuyoo ñaari yoon, sëñ Babacar wuyuwul. Nee na ma ni su ma ñetteelee te wuyuwul ma dem, mais bu may ñetteel nag naa ko fonk. Nee na mu gën a foor nag ñaar yi ma wax, ma ni asalaamualeykum. Nee na mun ma wa aleykum asalaam, bismillah. Nee na bi ma dugg see, sëñ Babacar daf doon reetaan ni ma ah, yaa njaxlaf yow daal, sa njaxlafu bàyyi ëmër si bi rek nga jël. Ni ko doom, lu xew? Mu ni ko man de papa dama doon jàngale gàkk, Nee na booba gàkk sax, kuy jàng téere yi ndaw a koy def. Nee na ma ni ko dama doon jàngale gàkk. Nee na dafa fekkoon sëñ Babacar mu wéeru. Nee na mu ni ko: "Doom, ci gan fànn nga gage, ban matière?" Ma ni ko ci mbirum tariqa bi la. Ca saasa sëñ Babacar ni ko: "Xanaa hada ataauna la." Waxaguma sax, mu ne ma, man dama ko ni rek ci tariqa bi, mu ne ma: "Xanaa hada ataauna la." Nee na ma ne sama xel dal na man, kon li ma doon laaj wax nañ ma. Mu ni ko: "Lu la ci jaaxal?" Mu ni ko: "Aaye bi ci yonent bi la wàcc, xadiis bi yonent bee ko wax, te yonent bi fekkewul jamono ak Cheikh, kon nan la ko donne ak nu mu ko donne ak donnin?" Mu ni ko: "Da ngaa yaakaar ni mënul amam, dafa neex ci yow ba mënta ba ëppam lu mu demee." Mu ni ko: "Jaaxal ma rek si te yaay sama sëriñ." Mu ni ko: "Doom." Sa mbàppa nee na keroog dafa ñëw ba jël ñaari loxo moom sëñ Babacar teg ko ci ñaari bëtu omam yi, sikki mu ko, ni ko: "Laaye ji doom, li la ci jaaxal, li gën a gàtt, laaye jeeg xadiis ji, Cheikh jox na ko sa maam, sa maam jox na ma ko man Babacar si tey ba ëllëg, ku ma jox di nga xam, ku ma xañ di nga xam." Mu ni sama xel dal na, li ma doon werante naan nu mu nekkee fa mu nekkee, ndeke booba man sama sëriñ a ko yor, man sama xel dal na. Daara jooju nag la Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour yoroon. Dema dema dem ba njaboot gi ni dañuy wut àllarba ñëw njukkale ko sëriñ bi, parce que sonn na ci ñoom. Te xam nga ni boobu daara niroowul ak léegi, social bi moo gënoon a metti. Ñii ñëw di jàng si, yaa leen di yor, yor seen dund, te du ñu yalwaani, du ñu wuti indil la, du ñu taxañ jaay jox la, te barke nekku fi. Nga toog ñeme ko, toog ci daara ji, nga dem ba gisatoo sa baay, gisatoo kenn, yow rek nga sës fi, toog Tiwaawan, waa daara ji ñëw di laaj, waa Tiwaawan di laaj, ceddo yi ñëw di laaj, géwél yi ñëw di laaj, ñépp di rang, ngay def nii di joxe. Ñi jàng si, kenn ku ci nekk bu jàngee yaa koy jox dundam, te bu yoree jabar buy dem yaa koy jox dépense. Boole jàngale ak yar, da ngay nekk ci ba pare ñeme liggéey. Xam nga ñoom, boo gisee fii Tiwaawan, benn philosophie la ñu am, benn ligne de conduite la ñu am, mooy ligne de conduite Seydil Hadj Malick. Te maam El Hadj Malick dundam yëpp ci ñett rek la mas a basé wu, mooy jàjju ba, mooy jàng. Parce que xam na ni ku amul xam-xam doo dem, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam-xam la ko Yàlla jëkk a jox. Iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam. Maam Aadama ba mu waree semmal malaayika yi, xam-xam la ko Yàlla tegal. Bu dul woon xam-xam, malaayika yi écrasé ko. Waaye wa allamaka maa lam takun taalamu, loolu yëpp ñëw daal di nekk xam-xam. Loolu moo tax ñuy wax ni képp koo xam ni da ngaa njabootoo ci Seydil Hadj Malick te jànguloo wala amuloo xam-xam, dañ la caa boole waaye bokkoo ci. Parce que Seydi Hadj Malick daan na jóge fii di wër àdduna bi, ku mu dégg ni boroom xam-xam nga ci biir réew mi, dem na tàllal la téeréem. Ku mu dégg ni boroom xam nga ci sous-région bi, dem na wuti la. Ba ci biir sous-région bi foofu la jóge, ñu préparé ku mu dem Màkka, dem ziyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba mu demee ba Màkka, dafa ne woon dootuma jóge foofu. Xam-xam boobu nag lañ fi instauré woon, mag ñi instauré ko fi, sëñ Babacar Sy instauré ko, ay rakkam instauré ko. Tey jii boo demee zawiya ba Cheikh El Hadj Abdou radiyallahu anhu, daara jooju la jëloon moom itam teg ko ci loxo Sëriñ Mbay Si Abdou, mu di ko taxawal ba jël bibliothèque ba def fa. Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, daara jooju moo indi tey borom daara ji. Tey ci réew mii ma lay wax, amul benn doomu aadama booy dem ngay imaam ci gox wala ngay sëriñ wala ngay lu mën a doon te fekkul moom ma la jàngal wala ka la jàngal moo ko jàngal. Mu daan toog nag, ñépp wër ko, li commencé ci téere yu ndaw yi ba ci téere yu mag yi, mu naan loo teg. Su paree 10 heures lay xëy, tisbaar lay julli ak tàkkusaan, julli timis, dugg di recevoir gan ñi. Bu gee jotee mu julli gee, boole ndékkeem ak añam ak reeram. Pendant 40 ans mu naan loo teg. Bu koor jotee mu daal di lal firi alquran bi, ñépp ñëw wër ko, mu boole firi alquran, téere yonent bi sala xadiisu nabawi yi ñuy solo ñi, mu door a génne nag Matière yëpp nag, mantiq, bayaan, luga, lusul, grammaire yëpp, fiq, histoire, téere Seydi Hadj Malick yi, kifaaya, yooyu yëpp sëñ Baba Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour daan na ko def.